Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu ñëw bëgg a waxtaan ak yéen ci coowu littoral bi. Littoral bi mooy tefes gi nga xam ni moo nekk ci Ndakaaru, te nga xam ni gis ngeen la fay xew, wanoon nañ leen ko bërki démb ci benn vidéo. Ay nit di ko pàccoo, di ko dagg, nga xam ni bàyyiwuñu sax xel ci risque yi nga xam ni ñoo nekk ci jëfin wu ñaaw woowu nga xam ni moom ngeen gis ci vidéo bi ma leen woon. Ku ñuy wax Madiambal Diagne, invité nañ ko démb ci benn télévision, nee naay day leeral, waaye jàpp naa ne bu leeralee daraat am na lu bari lu des lu mu waroon a leeral te leerut, wala sax faf dafa këpp jànk ga ci kawam. Ndax moom waxu légalité la doon wax. Légal mooy lan? Lu tegu ci yoon. Mbaa du yoonu Sénégal bii la ñuy wax? Ay këyit yu jaar cadastre, jaar domaine, jaar urbanisme taxul mu légal, parce que légalité du caageenu ay signature ki cachet rek da ciy tegu, déedéet. Buñ ko cachet, signature ko, mu mel na loolu lu administratif la. Xam nañu fii bu baax a baax ni mbir yi di doxe ci réew mi. Xonq nañu nag, waaye duñu ay liir. Te bu fekkee ne Madiambal da nga ne yow da ngaa jënd moo tax nga occupé foofu, du fu ñuy jënd, du fu ñuy jaay. Ña fa jënd ñëpp ak ñañ fa jaay ñëpp ak ñañ fa may ñëpp, ils sont dans l'illégalité. Ndax bërëb boo xam ne bi dañ ko faa war a bàyyi mu ne ñumm pour les raisons que vous connaissez, xam ngeen ko, ñu waroon ko aménager comme réew yi ci suñu wet, defar ko defarin woo xam ne wi day doon ay bërëbu féexlukaay, wala ñu def fa ay tëli yoo xam ne yi day wër Ndakaaru, ngeen jël ko pàccoo ko, dëkke ko. Yéen de def ngeen àddina muy kër nag, te xamu leen nag au-delà de l'illégalité li leen ci mën a dal. Bu leen yaakaar ne jëf yooyu day niil, déedéet, Yàlla amul jëf bu niil ci moom. Waaye nag booy wax ak nit koo xam ne kii dafa mel na yéen, kenn du leen wax ay ragal Yàlla ak Yàlla dana ñëw ak yomal qiyaamati, jarul ñu leen koy wax, parce que loolu du dugg ci seen bopp yi yéen. Dans le feu de l'action, maanaam ci bi nga toppee sa riir, nee nga kenn musulaa may, musoo am attribution. Daaneeloo ñu génneel la ñaari document yoo xam ne yi wone na loolu nga doon weddi, ñaari document, te loolu at weddee goo ko yow. Kon mooy su fekkee ne am na li ngay wax dëggit, am na lu ci dul dëgg. Ngeen toog ba léegi, yow Goudiaby aca Atepa ak Goudiaby, yow Madiambal ak ñeneen, kenn ku ci nekk di yebbi ay ëmbam, ngeen di sullelente ak di wàññeentele ay weex-weex. Toog bi nga xamee ne loolu xam ngeen ko ay at, muy ay dëng-dëng di ay ñaawteef, bi ñu tollee ci kenn ku ci ne di feeñalal moroomam, ngeen di soog a feeñal. Kon yéen, vous êtes tous complices. Ngeen baal ma wolof, mbokk yi, ni ma koy waxee, ñii mooy ay dëmm yu jëfur. Ba ñuy lekk kenn déggu leen, waaye bi ñu demee bay jiiñante, kenn ku ne di wax moroomam. Sous-préfet de Dakar Plateau génn na moom it wax, waxul dara, il n'a rien dit. Ndax ci njëlbéenu waxam mi ngi wax naan bëgguma ci woon a wax. Ma ni bëgg a wax ak bañ a wax amu ci, wër a wax moo ci am ak ñàkk a war a wax. Su fekkee waroo ci wax, ci ferme ta gueule. Soo waree wax, nga wax ci liñ ci war a wax. Mais boo toogee fañ ko waroon a waxee tamit ba ñu yëngal nga soog a wax, mooy am na lu ngeen doon nëbb. Vous êtes tous complices, yéen ñépp a yem. Dégg naa muy wax rapport Conseil de sécurité nangam nangam, président de la République. Président da ciy wax? Du ci wax, parce que moom bu fekkee ne mënee su ko cee tudd, tudd ci jabaram, tudd ci ay mbokkam, tudd ci ay frère am, kon du ci wax, wala bu ciy wax leneen lay wax. Parce que fii Nit ñaa ngeeg ay bagages yu ñu mën a génnee, te dana mës a génn nag, incha Allah, parce que nag ku yot doo sëqat. Moustapha Sourang moom, président jox na ko fi benn liggéey mu def ko. Xale yooyu nekk ci plateau bi, journaliste yi, laaj nañ ko ko moom ba Madiambal. Boobaag léegi ba ko Moustapha Sourang defee étude ba fii ñu toog, kenn waxaatul yëy yàbb ci. Mu naan président dafa am programme am, dafa am mani dossier ba la ñu laf, parce que dañ doon saupoudrer nit ñi. Yooyu ñu doon wax yépp, bëggoon a wax rek ba ñu ne ñu ngi toppatoo dossier bi, kenn toppatoo ko. Vous êtes ignoble, vous êtes ignoble. Te gis ngeen lii ngeen di def nii. Li ma gëm mooy ki fii dellu si, ki fii ñëw, bu fi waay jii jógee, la muy gën a def ci lu rafet ci Sénégal mooy foncier bii ñu dem ci nag ba jeex. Waxuma la Ndakaaru dong, waaye yeneen dëkk yi nga xam ni ay bakkanu nit sax faatu na ci, rey nañ ci ay nit. Ba fii ñu toll ni tembe, enquête en cours ngay dégg. Loolu lépp lu ñu war a delloowaat la, lijjanti ko, citoyens yi jot seeni suuf, état bi jàppale citoyens yi. La nga xam ni moom la gan yi ñëw di def fii, mu jàppale doomi réew mi, ñoom ñu defal ko seen bopp. Ndax nag lu nekk fi manqué ba mu des ay milliards, ndax ñu ngi koy tudd di ko dugal fi ñu ko war a dugal. Kon bu ñu dimbali woon citoyens yi, teg leen ci yoon, kenn du jóge ci réew ma ko neex ñëw fii di fi am dara. Pour lan? Sénégalais mënta am Maroc dara. Sénégalais nañ ko génnee woon ma xanaa liggéey liggéeyu boppam boo xam ni, waaye dikk ci suufu Sénégal di investir, di Maroc di investir, loolu gëmuma ne mën naa nekk. Te lii nga xam ni moom la ñuy jooy, dëkk yépp la nekk. Dëkk boo dem, sëriñ saak, notable yaak, autorité administrative yaak, ñépp ay séddoo. Mel na ay tan yu tiin medd. Yéen a ñaaw ay jëf nag, waaye yaakaar naa ne lii, Yàlla bu nammee mu jeex, incha Allah, dana mës a am bés boo xam ne yéen ñëpp da ngeen di répondre. Bu ngeen fekkee ngeen di dund, da ngeen répondre ci lii. Te yaakaar naa ne ki fii ñëw te am fulla ak fayda, gëm réew mi, la muy jëkk a def mooy wuti ay ndaraan, raser li ngeen ta def ba mu set wecc. Loolu moo yaakaar ne moom la ñu yaakaar ne mooy am. Ndax nag doomi réew mii nga xam ne ñoom ñoo juddu tey ak ñi juddu démb te màggaguñu, ñooñu moom duñ fi fekk dara, ndax yéen tan yeeg bukki yi nga xam ne yéen a ngi séddoo medd mi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.